Plan de redressement bi, keroog dem nañ fekke ko, premier ministre ànd ak président de la République ñëw présenté ko askanu Sénégal. Mu nekk loo xam ne nag maanaam lu am solo la, parce que am na Abdou Diouf defoon na ko en 1995 ak 94, 95 daal, entre yooyu, ku ñuy wax Sakho Loum moo ko defar.
Plan Sakho Loum.
Waaw, waaye booba plan nag maanaam Sakho ko defar, waaye France ko xalaat. Muy FMI ak Banque mondiale ñoo xalaat indil leen ne leen teg leen lii. Sakho Loum def ko. Bii nag li ko wutaleeg loolu mooy maanaam ñoo ko xalaatal sunu bopp. Di ko doxalal sunu bopp. Bi ko France xalaatalee Abdou Diouf ba Abdou Diouf def ko, daanaka problème yooyu entre 95 moo ko topp. Ndax dañ ne woon dañ ciy joyanti réew mi, mais dañoo yokk problème. Parce que au lieu maanaam parce que xalaat bi jógewu fi. Moo tax moo topp Abdou Diouf daanaka ba nit ñi jëlee ko fi. Bu ko defee bii nag moom ñi ko xalaat ci réew mi dañoo ko xalaatal seen bopp, ñoo ko defaral seen bopp, benn tubaab imposé wu leen ko. Loolu nag damay may ma xaw a safaraale tuuti. Mooy lu mel noonu dama koy lëkkale doxin woowu ak xalaat yooyu Ousmane Sonko am, ak doxinu ki nga xam ne mooy moom màggal gii ñu jëm, muy Serigne Touba. Ma di ko bëgg a jàngat nag Serigne Touba ci en tant que maanaam acteur économie. Maanaam koo xam ne ci aspect économie ni mu ci doon doxe. Ndax keroog Sonko li mu def maanaam da koo toppandoo ci Serigne Touba. Waaw, ndax dafa dajale nit ñi ne leen, maanaam Ousmane Sonko dafa dajale nit ñi ne leen: damaa bëgg ñu def plan de redressement. Plan de redressement bi li ma ci jublu mooy seetlu naa ne 100 bu Sénégal am, 12 ya da koo leb. Te tubaab yee ko ko lebal, te leb googu ñu leen di lebal dañuy sañ ci yéen ay mbir. Ma bëgg nag tegal leen aw yoonu koom-koom woo xam ne 2 at yu teg 6 weer. Maanaam réew mi dana ci Sénégal léegi 100 bu mu yorati ñett la cay leb. Loolu li ma ci jublu nag mooy ngeen génn ci loxo yi tubaab yi ngeen newoon. Loolu nag Sëñ Tubaab da ko defoon. Dafa toog ca njaareem, bi mu demee ba nekk njaareem nga gis ne moom ay atam mi ngi bari. Te gis ne mbooloo maa ngi yokk. Mu daal di leen woone leen nag kenn ku ne wut 28 te andil ma. Loolu mooy yoon bi njëkk a xam bi Sëñ Tuubaa laaja dara. Nit ñi dem wut ku ne 28, ñu di ko dajale mu siiw lool ci dëkk yi. Ban am ko ñoom ñëpp andi ko, ñëpp toog, kilifa yi, jëwriñ yi toog. Mu ne ndax lii ma leen doon laaj xam ngeen lu ma ci jublu? Ñu ne ko ah Mbàkke, xamal na ko. Mu ne maa ngi ci jublu ne damaa bëgg ngeen manal seen bopp. Ndax àdduna ji ku la manal dalay sañal. Moo ne woon damaa bëgg, damaa def li ñuy wax al ihtimaadu bi nafs, maanaam mooy économie, maanaam financement endogène la ko tubaab di wax defe naa. Mooy maanaam man-man goo xam ne ci sa bopp nga koy jëlee. Ndax Sëñ Tuubaa dafa nekkoon njaareem, dëkk fii jàkkaarloog tubaab bi, tubaab bi dëkk fee. Sëñ Tuubaa moom ak ay dongaam amuñu dara te mënuñu dara. Tubaab bi am lépp ba noppi man lépp. Sëriñ Tuubaa fexe na ba dongaam moom ci jëmmi boppam araamanool na dem ci tubaab bi, maanaam di fa abbu kaas bu muy ndékkee wala mu fay abbu dara seede Yàlla. Waaye araamaloon na itam ay dongaam di jéggi tali di dem fekki tubaab bi naan may ma ceeb wala may ma diwlin wala al may dàll wala dara. Ndax suñ fa dee dem di abbu wala dara wala ñuy ñaan, da nga gis ñu jëlee fam tux wala ñu jëlee fa sàngara wala ñu jëlee fa leneen. Moo tax dafa araamaloon murit jéggi dem ci tubaab. Comme nii maanaam ñu koy defee, loolu Sëñ Tuubaa da ko doon bañ. Waaye ku ne xam na ne nag loolu soo taxawee ne say donga bëgguma ko, maanaam du yor kurus di wérd rek ak yorub téere di wérd moo yor doomu aadama. Faw nga am vision bu dëgër ci économie ak développement doomu aadama pour nga mën a tee loolu am. Ndax nit moom mënta ñàkk a lekk, mënta ñàkk a naan, mënta ñàkk a soli dàll, mënta ñàkk a tëdd nelaw. Kon faw nga teg ay gis-gisi économie. Sëriñ bi daal di ñëw xam ne nit kat kon dañuy tàmbalee ci nit mënta ñàkk lu mu lekk. Mu def ab baykat. Gaa ñi di bay di dunde. Nit mënta ñàkk yére yu mu sol. Sëriñ Baara doomam muy sama turandoo. Tailleur la woon. Maanaam pour wax la rek ñu bari ci murid yi dafa fexewoon bañ nekk tailleur. Sëñ Baara yéreem bu ngeen gis ci photom yi moo ko ñaw. Da daa dagg bi yére ci loxoom, ñawal ko boppam, sol ko. Ba noppi nekkoon charpentier. Waaw. Maanaam kon dañuy mën a ñawal seen bopp. Léegi nga ne waaye ñaw doyut tissu bi nag. Ñu jël perkaal yii lañ daan dem jënd ca marché ba. Bu ñu ñëwee lu ëpp ci soxna yi Sëñ Tuubaa yi dañ daan cuub. Di suub ay suub yi, moo tax da ngay gis Baay Faal yi dañuy jënd yére suub ko ba noppi di ko doog a sol. Suub yooyu foofu la ñu toppee. Ñu so ëpp ci soxnaam dañ daan suub, ñii di ñaw. Fii ne sëñ Xaasim ak sëñ Muudu Maamun moom ñaari doomi maam Seex Anta lañ, maanaam ñëpp dañoo wax ne ñoo dàqoon a aw wuude yi, maanaam aw dàll ñoo ko dàqoon wuude yi. Léegi sëriñ bi tamit li mu fexe ba mooy murit moom ni muy solo, maanaam du bokk ak na tubaab di solo. Mooy tax maanaam tubaab mënta ñawalub murit. Maanaam murit yi dañoo fexe bay sol loo xam ne tubaab yi amuñ ko, doo dem di leen ko abbi, te mënuñ ko, doo dem di leen ko ñawloo. Léegi ñoom ci seen biir ñuy def seen yére di sol. Léegi bu ko defee nga ne ah waa nit bu amee lu mu sol waaye ay dàll da koy soxla, kon man la ab dañ daan defari dàll ñoom murit yi ci seen biir. Ñu ne léegi buñ amee ay dàll léegi danañ soxla ab néeg. Sëñ Baara sama turandoo bokkoon na ci ñi nga xam ne ay charpentier lañ woon, maanaam mën a wut ay bant daaj ko ba mu nekkum néeg. Léegi boo amee néeg ñu ne ab lal, sëriñ Cheikh Fa Tàkk Jóob da daan defar ay lal ak murid yu bari. Dàll yi, dàlli maraakis yi tamit, maanaam kër Cheikh Issa Diène ñu ci ëpp ci taalibe yi dañoo mënoon defar aw dàll. Nga xam ne murid yi lépp kon li ñuy utiliser Fexe nañ ba benn duñ ko nuróoleeg tubaab bi ngir duñ ko soxla ci ñoom. Ba noppi maanaam liñ ci soxla ñoom dañ koy fexe ba di ko defaral seen bopp. Kon xanaa loolu mooy consommer local. Su ko defee noonu la demoon ba nga xamante ne maanaam li ñuy wax ay jaafare mooy yi ñuy def ay téere. Xam nga dañu moom ay murit ay téere lañ daan bind, ay borom xam-xam lañu woon. Dencukaayu téere yi ak fegguy téere yi dañ ko daa ràbb ba mu baax ñu di ko ci def. Am na maanaam ku ñuy wax sëñ Dàmbaleloo. Moo daan maanaam xam nga bindkat yi bu fekkee sëñ Tuubaa day bind, sëñ Masamba di bind, ku ne di bind, danañ dem ci tubaab bi ne ko yettal ma sama kayit yi. Dañoo amoon dañu daan jël kayit yi yett kook seen loxo ba mu tolloo ñu di ko jaayante ci seen biir ak di ko utiliser. Amul lu ñu daan génn man di ko wut ci tubaab. Bi nga maanaam ba ci sax gis nga tubaab bi ma ngay defar sàngaraam di naan, ñoom ñu defar seen café doos di ko naan. Dama léegi nag loolu bi ko sëñ Tuubaa installé ci murid yi moo tax bi ñu demee ba war a defar juma, maanaam amuñ ci ONC bu ñu dem ñaanuñ ndimbal kenn, dañuy dajale seen biir defar juma. Dañuy defal dajale seen biir defar nu mu tuddati ab raay, defar lépp. Amul maanaam looy gis lu ab murid moom luñ ne financement ara naar la wala tubaab. Te sëñ Tuubaa dane woon nit ku weex, nit ku ñuul warta sukkandiku ci wet nit ku weex di dund. Bi loolu amee da ngay gis nag maanaam kon doosi café yéeg yooyu yëpp maanaam dañ koo dem ba créer ko seen biir di ko dund. Damay tooñ sànq ma ne murit bi mu demee maanaam ba Sëñ Tuubaa jàngal ñu loolu bañ xam ko, nit bu xasee ba mokkal rek day mën a dem. Fii ne maanaam fecc sax bi mu xewee maanaam da ngay gis ne ma feccu murit sax daa am muy gaajo. Waaw, am na fecc moo xam ne fii ne ku ko def rek saa Baye Assane xam na ko, saa boo séenoon nit def ko da ngay xam ne kee am murit la. Waaw, maanaam labat sax ma murit daa am nu muy labati.
Nan lay labate?
Waaw, ay damaa gis ci yow sëñ beeg ay maanaam ni ma nuroo maanaam tawfeex a ngi ci yow ak maanaam fii maanaam yii ba ñuy labate fii ne am murit saadix du wax loolu. Dana wax a wax ba jël la te du la wax dama laa bëgg ay li may yëg ci yow ak yooyu.
Nekkul ci yooyu.
Maanaam liggéeyal sëñ bi laa bëgg. Waaw, loolu day dem ba biir murit ci biir wolof. Maanaam murit da cee amaat aw langam. Fii ne murit mën na noo wax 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 ba yeggal doo xam li ñuy wax. Maanaam mu taw féexeeg ab gone ñu ne tuut tànk beeg. Waaw, maanaam yaay ñu ne soxna su mag sa. Maanaam yooyu yëpp dafa dem ba am seen langage. Loolu yëpp nag maanaam jàngal leen ñu nekk ci seen biir di dund ci seen biir, loolu la Sëñ Tuubaa tegoon. Gis nga bi ñu demee ba nga xam ne maanaam sëñ Babacar Ndiaye Cergaan mi dëkkoon fii ci Lambaay, nga xam ne ab bawal bawal la woon, maanaam bi mu ñëwee ne sëñ Tuubaa ñun kat njaboot gi bu ñu nawetee ba noppi noor bi dañuy am jot lool. Ma bëggoon ñu dem Ndakaaru yaxantu. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ah loolu day lu am solo la. Waaye dama lay dénk ne ko bu ngeen demee neel gone yi nañ ànd ak Pastef ci li ñuy def. Te it maanaam coono bañ fay fekk lu metti metti payoor gu tuuti gi bu na leen fàtteloo coono bi. Maanaam bu ñu sonnee coono bu rëy ñu fay leen ci tuuti. Maanaam fayoor gu tuuti googu lim lew na leen fàtteloo coono ba. Ndax lu lew mooy barkeel. Nga xam ne kon ñëwoon Ndakaaru teel a ñëw di yaxantu, looloo fi bàyyi pàkk Lambaay yi ngay dégg yépp. Maanaam looloo ko fi indi. Nga xam ne day dem ba ay milliards a fa nekk te moo ne ay dërëm a ko tàmbali woon, waaye sëñ Tuubaa moo leen waxoon ne leen bu lewee rek dana barkeel. Kon noonu la sëñ Tuubaa doxee ak ay taalibeem. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee dafa am lu mu tënk lu gën a gaaw. Mooy def ne doom ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Waaw, saa boo ñaanee mayuñ la boo jëndee am. Ku bëgg jënd nag maanaam mu ne da ngay ñàkk doog a jariñ.
Doog a jariñ.
Lu waay jëf yaa ko moom, muy jëf jël.
Jëf jël.
Dégg nga yooyu yëpp maanaam ay technique la woon yoo xam ne dañ ko doon jox nit ñi pour que rek rien que ñu doyloo seen bopp. Bi développement amee nag ñu daal dem daal di am indépendance, ci lañ wàcc njàngale mi, xeeb suñu mag ñi, dem topp tubaab yi. Li ñu dal dal ñu bañ yëg ne lii baaxut. Moo tax bi ñu amee kenn ku ñëwaat tudd Ousmane Sonko ne dama leen ciy génne, maanaam nit ñi gëmee wuñ ko. Ndax ñu yëg ne lii ñu dund noonu du noonu. Léegi nag kon bu taxawaatee def plan de redressement, maanaam ne lii ma leen teg nag, yoon wii ma leen teg, dërëmu nit ku ñuul nit ku weex du ci dugg, lépp nit ñu ñuul ñee koy def. Kooku kon damay wax ne mënees na koo jàngate ca sëñ Touba. Yemalewuma Sonko ak sëñ Touba nag. Waaye sëñ Saliou dafa waxoon ne roy sëñ Touba taxut a doon sëñ Touba, waaye dina tax a raw say morom. Moo tax buñ bañ a ragal a roy sëñ Touba dara, bu Sénégal gépp doon roy sëñ Touba ñu raw ci àdduna bi. Kon loolu mooy tax toujours dañuy jël njàngale bi dunduk sëñ bi di ko jéem a méngaleeg yi xew. Léegi nag plan de redressement bi nag dama ko def lu gàtt rek pour nit ñi comprendre.
Muy daal.
Maanaam dafa am ñaari, xam nga dafa am ñuy faj damm-damm Baye Assane. Ñu ne damm fajkat bii ñu ne ak a sedd loxo. Ñu ne fajkatu damm-damm bee ñu ne wuu kooku daa tàng loxo. Fajkatu damm-damm bi nag bu sedd loxo moom bala ngaa yuuxu ba nit ñi di ko yëg fekk faj na la. Maanaam redressement mooy tànk bu damm ñu koy jubbanti. Bu dee Ousmane Sonko nag damay wax ne fajkatu damm-damm la boo xam ne loxo bi daa sedd. Li la koy xamal mooy demal France bi ñu def seen plan de redressement, ñoom tànk ñoom faj nañ damm-damm bi waaye kooka yuuxu na ba ñëpp dégg ko. Ndax dañ lay fekk nga toog ñu ne la tey looy toog nga ne férié, ñu ne la déedéet, redressement bi nangu na férié bi. Loolu askan wépp ko yëg. Ñi am xaalis denc ci compte yi ñu ne redressement bi teg na dara loxo, ñëpp ko yëg. Ñi ñëw fekk nga war a tukki yor sab xaalis ñu ne la redressement bi nee na boo fa ñàkkee na 33 000 euros boo ñëwee daañu la teg nangam. Loolu noonu la demee. Nekk ki retraité danaa jël ci yow nangam parce que dañuy def redressement. Kon kooku li mu redressé normal na waaye ñëpp yëg nañu ko. Maanaam bu dee Sonko nag balaa nit ki maanaam redressé na, ñi am liñ bëgg te kenn yëgu ko. Parce que saa Njóogu mi amul ci dundam gi tey lu mu mën a yëg ne dañoo def plan de redressement. Pourtant redressement boobu loolu tax ma ne kon loxo bi daa sedd, noonu laa ko mën a misaale maire bi di ma seetaan. Léegi nag redressement bi dama ko defoon ay points yu gàtt yoo xam ne tàmmuma sax not waaye damay bañ a juum. 5667 milliards. Maanaam 5000 milliards yu teg juróom benn fukk ak juróom benn ak juróom ñaar. Moom lañ soxla. Bi nu ko soxlaa léegi ñu ne 2025 bii ba 2028 lañ ko soxla. Ñu ñaari at yu teg juróom benn weer. Léegi loolu lan lay jariñ? Mooy Sénégal day leb téeméer bu mu am 12 lay leb, Buñ ci jógee nag, Sénégal 100 bu mu amati ñett lay leb. Kon danañu wàññil maanaam juróom-ñeenti point ci bor yi ñuy ci wër gi ñuy wër di leb li ñuy dundee. Loolu nan la ko defee? Mu ne man état bi nga xam ne maay Sonko, man ak samay ministre ak samay directeur danañ yaxanal 50 millions. Maanaam 50 millions yi moom man barkeeloo naa ko ci 500 milliards yi.
50 milliards.
50 milliards yi barkeeloo naa ko ci 500 milliards yi ñu war a am. Mooy dinañ wàññi ni ñuy dunde ñun ba génnee 50 millions.
50 milliards.
50 milliards waaye. Maanaam li ñuy wax recyclage d'actifs publics. Mooy tey par exemple suuf si nga xam ne tey armée française dafay nekkoon, état moo ko moom léegi. Suuf état la. Léegi bu doon Macky Sall moom xam naa wala mu ànd am xarit bu mel ne Farba. Danaan ko nañ ko jaay. Waaw, waaye Farba fi newut. Macky Sonko daa amut Farba, moo tax du jaay. Daf ne recyclage boobu may def, maanaam du ma jaay dara lu état moom. Ku bëgg ñëwal ma luye la, moo xam 50 ans, moo xam 20 ans, waaye doo man sama titre foncier la doon man état. Recyclage d'actifs publics boobu, état mi ngi ci war a jële 191 milliards ci 2 at yi jëm 6 weer. Li ci des mu ne ay fiscalité lay nekk, maanaam ay daggit daggit yu may jël ci nit ñi. Kooku danaa ci jël mille maanaam 1091 milliards, maanaam recette fiscale yi maa ngi ciy jël 1062 milliards. Boo ko boolee daanaka day nekk 2000 ba jëm 3000 milliards. Li ci des mooy financement endogène, mooy al ixtimaadu bi nafsi bi ma doon wax léegi. Mooy maanaam financement yoo xam ne ñun suñu biir la ñuy fexe ba di ko dijjanti ci suñu biir di ko génne. Loolu état mi ngi ci war a am maanaam 2211 milliards ci financement endogène bi. Li ci des nag mooy ci niche fiscale yi. Niche fiscale mooy loo xamante ne maanaam mënees na cee am dara ba noppi da doon naaw nii rek kenn gisu ko. Maanaam ay fortaatu. Loolu nan la demee? Mooy dafa fekk kii tux tux, nit ñaa ngi koy def ba noppi état amu ci dara. Mu loolu niche la.
Saxaar si la capté.
Waaw, mu capté ko. Ñu ñëw fekk ki nga xam ne day carte, mu capté ko. Mu ñëw fekk ki nga xam ne day def affaire influenceur, mu capté ci dara. Léegi waxoon naa léegi nag ne def nañ redressement, kenn yëgu ko. Kon borom tuxkat bi mën na ma ne déedéet, man daan dal nañ sama kaw. Pour déedéet, maanaam kooku da nga naan ko yow li ngay tux da lay feebarloo. Léegi danaa ci jël loo xam ne boo feebaree fekk loo fajoo. Danaan la waaw, loolu nangu naa. Kii carte nga ne ko léegi yow boo gañee jox ma sama ñamu bët. Suñ la gañee na ma naar bi jox sama ñamu bët. Danaa la garaw, loolu nangu naa ko. Léegi ki nga xam ne day def influenceur, nga ne ko kat yow fii barki démb Antoine saa bu meree day dagg réseau yi parce que yaakaaru ci woon dara. Man nag damaa yaakaar ci yéen ay milliards. Su ma daggee réseau yi fii ne man balaa ma leen a xalaat sama bopp laay jëkk a xalaat, kon moom dootu dagg réseau yi. Maanaam loolu lépp day nekk loo xam ne maanaam am kenn gaañuwul te pourtant liñ bëggoon am nañ ko.
Macha Allah.
Waaw, maanaam nii lii mooy ci gàttal plan de redressement.
Leer na.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, plan de redressement boobu nag, dafa am loo xamante ni bi Oumar Youm wax na ko keroog ca émission ba. Nee na bi ñuy def plan de redressement bi, ñu ne am solo gi mu am solo, waaye président dafa joxe ab xibaar boo xamante ni bi daanaka ci la nit ña nekk, muy immeuble ba. Ba nga xamante ni bii daal kii te nee na njaay ma sax yëf yi jar kii wut, maanaam njaay mi bon jaari nañ ko, waaye yëf yi lëndëmee wut.
Nee na sàccuñu ko, dañoo sàggan, waaye du
dañoo sàggante amas tuuti càggante. Loolu daal jartul noo jàngatee Oumar Youm li mu wax noonu mi nga xam ni ñëw na ci càggante.
Loolu lu gàtt laa ciy wax, mooy sàggan moom mooy ku ñëw ci jàkka di julli, indi fay dàll di dem yóbbaale yeneen dàll yoo moomut, dem ba sa kër nga ne eh man de damaa jaawale dàll yi, wàññi ko waat indi ko ne eh man de sàggan naa, damaa jaawale dàll yi. Waaye jël dàlli jàmbur yegg xool ko mu dàq say dàll nga def ci ron lal ga, ñiy wër nga ne cell bañ fekk ko ci ron lal bi ne la dàll yi na nga naan man damaa sàggan. Sàgganoo. Daa am waaju ñëwoon ca kër ga di gan ganlu, ñuy reer, ñu ne ñëwal reer, ñëwal reer, mu ne man suur naa, toog rek. Ñu daal di reer, ñu tëdd ba guddi nag, maanaam gan gi xiif lool, mënu koo muñ, mu ne xaaral ba seet waañ wi. Mu dem ca waañ wa di jéem a seet ba xam reer bi des na am déet, yor laal bool yi rek, bool yëpp ànd ne raja xaja jaja, waa kër gépp génn tiit, dafa def sàcc la, fekk gan gi ci waañu mu taxaw. Ñu ne ko sëñ bi looy def ci waañu? Mu ne dama tëradi ñi laay nelawee ndax waaw naa maanaam yow jël yëfi jàmbur, maanaam ñu koy wër di wër di wër di wër ba fekk la nga yow rangal maanaam milliards yi jàmbur. Ñu ne la léegi yow suñ milliards yi nga sàcc, nga naan sàccuñu ko, danoo sàggan.
Dañoo sàggan.
Maanaam loolu avocat kulunaay rek moo ko mën a wax.
Avocat
Waaw, avocat kulunaay rek moo ko mën a wax.
Moo ko mën a wax.
Mais loolu moom du sàggan, sàcc la, loolu laa koy mën a wax.
Sàcc la.
Waaw.
D'accord, Cheikh Bara, dafa mel ni
nag ñoom dañoo jubadi de. Gis nga barki démb yaa ngi dégg ñuy wax affaire Thierno Ndomba bi.
Waaw.
Xam nga nu mu demee? Gis nga dafa am koo xam ne benn paa boo xam ne dañ ko yoreel xaalis. Waroon ko koo fay muy 1 milliard 176 millions. Mu topp ko ba muy bëgg a nopp, mooy muy benn lu ko état waroon a fay far mu gaañu. Famille bi dajaloo def héritage, jiital kenn, kooka topp ko ba am kase yi ba lépp mat. Mu gis Thierno Ndomba ne ko lii dañ ma ko waroon a fay. Léegi mu ne ko man xam naa Amadou Ba, baal ma dem. Ba mu demee waxtaan ak Amadou Ba, ñu del nekkete gaa yi fay nañ.
Fay nañ.
Waaw, maanaam fay nañ leen xaalis bi, 1 milliard 176 millions yi.
Fay nañ ko, mais famille bi ko jot.
Fay nañ ko Thierno Ndomba. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Thierno Ndomba jël 50 millions.
Waaw.
1 milliard 176 millions laa la wax de.
Waaw.
Mu jël 50 millions woo boy yi bañ ñëw, mu ne leen léegi lii comme xaalis bi génnagul, téye leen lii en attendant. 50 millions yi ne leen léegi lebal leen ma 20 millions yi. Gars yi lebalaat ko 20 millions yi, maa mu tëdd ci ku ko tudd mu ne la demal porter ma plainte. Boobu Abdou Karim Diop ba fi ne. Ma gars yi dañoo jubadi.
Xam naa moom it daa sàggan rek. Maanaam noonu la demee. Gars yi bi ñu demee si dem ba jaaxle seeti Amadou Ba.
Waaw.
Amadou Ba ne leen fay naa ko. Bu yàgg.
Fay na ko.
Gars yi, waaw, gars yi dem fi ne nii maanaam moom la ñu topp Thierno nii mu dem ci rajo yi di njëkkante. Naan ay créance bi baaxutoo nag. Xam naa ci lu bari nag, baal ba ma ñëwaat.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, Ousmane Sonko temps yii passé dafa génne opposition amut, ñu gis opposition bi dajaloon parce que gis nañ ñoom Barthélémy Dias, ñoom Thierno Bocoum, ñoom kii nu mu tëddi Abdou Mbow ak ñoom Pape Malick Ndour. Ñu ngi gis nañ tamit Thierno Alassane Sall ma ngay wër alalu AGER bi nga xamante ni bi dem na ci banque yu bari ci bitim réew, envoyé na ay photo, fi mu toll nii mi ngi ci làqar ci bu doy waar. Dafa mel ni opposition bi jamono ji ñu toll nii, Cheikh Bara, fi ñu ko téye baax na.
Waaw.
Opposition bi.
Waaw, opposition bi de xam naa ne bu dee ñoom rek gars yi danañ fa def 50 ans.
Ah.
Ndax Thierno ngay wër, ñoom Abdou ngay fatawu. Waaw.
Thierno ngay wër,
Ñee di wëree lu ñii di fatawu, loolu bu dee loolu lañu yaakaar moom du sotti. Léegi nag Thierno moom lay jëkke. Thierno moom day tappale rek.
Ah, nu mu
Banque amul lenn looy def ci banque ba loo xam ne maanaam boo bindoon duñ la ko wan. Amut loo xam ne boo demalee sa bopp nga koy am, waaye boo bindoon du ko am. Amut ci banque.
Amut.
Déedéet. Boo la neexoon toog fii bindub sek jot sa xaalis. Day tappale.
Waaw, day
La ka ko yóbbu ba ka ko yóbbu Espagne la ñemewut a photo, muy photo yi banque. Seydou Kane la fa fekk.
Seydou Kane.
Seydou Kane a ngi noonu Espagne.
Ma nga Espagne.
Moom la fa fekk ji. Seydou Kane na la Thierno wan kan moo fay hôtel bi mu daloon. Seydou Kane la fa fekk.
Ok.
Moo ko paasal, moo ko fa yóbbu, moom la dem rencontré ji. Na ko wax nit ñi. Te lu leer laa la wax nag.
Seydou Kane.
Oui. Bu ñëwatee nag daal di woote conférence de presse def nii. Thierno da doon dëgg dëggulu dem ba yorutu dara. Léegi nag daas day sarxe boppam rek. Waaw, moo tax léegi Thierno Aser Sall laa koy wooye.
Thierno Aser Ah.
Parce que Aser ci lay dund di. Waaw. Au lieu Thierno Alassane Sall, mais Thierno Aser Sall. Waaw. Léegi nag bu dee gars yi nag.
Waaw.
Bëgguma leen a tudd sax ñoom ñëpp, mais dama lay defal analyse politique tey.
Ah.
Dafa am ku ñuy wax sama tubaab Simone Weil.
Simon.
Weil.
Simone Weil mooy kat?
Ab tubaab la boo xam ne dafa wax benn wax boo xam ne dafa teqale ci politique ñaar yu am solo, parce que ëttu politique li muy rëy rëy ñaar rek a fa nekk.
Muy ban ak ban?
Mooy militant ak leader. Militant nag du doon leader mukk. Même bu xëyee mer gemu ne da koy doon.
Waaw.
Moo tax ñii di jéem a wëndeelu, maanaam damay woote ne ëttu politique bi léegi li tax Sonko man leen.
Waaw.
Mooy militant contre leader la.
Militant, ay militant lañ.
Militant contre leader.
Waaw, ay militant.
Sénégal politique bépp ba mu amee ak tey.
Waaw.
Senghor. Non, kii nu waa Jum, Mamadou Dia.
Waaw.
Leader la.
Leader la, waaw.
Ba mu ko tëjee kasoog ak na mu yàgge ba léegi yaa ngi gis jayist yi.
Waaw.
Cheikh Anta leader la.
La, waaw.
Ña ko toppoon dee rek moo leen ko bàyyi ba léegi nii yaa ngi gis Cheikh Anta yi. Ñoom Théophile Obenga, waxuma sax Sénégal mi fépp. Ablaye Wade leader la. Ba léegi da ngay gis ay wadiste. Sonko leader la. Leader mooy koo xam ne bu sampee parti.
C'est vrai, li nga def dafa am solo parce que am na ñoo xam ne tuddoo leen te pourtant nekkoon nañ kii mais duñu leader. Waaw, wax na dëgg.
Ma ñëw.
C'est vrai.
Dinaa la ko teqaleel ba mu leer. Dinaa la ko teqaleel ba mu leer. Dama lay wax rek, gis nga maanaam tey Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Soo ko ne woon 20 personnes yi njëkk a sampu, maanaam nu mu tuddati, yi samp sa parti bi. Anañu RND. Dana la maanaam dana la ñoo ànd ta 40 ans, ñii dee nañ, ñee ña nga ne ba léegi ña nga téye. Ña àndoon ak Mamadou Dia, àndoon ak moom di dox. Ba léegi nii.
Waaw.
Maanaam malgré que ñii def nañ 10 ans prison, bi ñu génnee dañoo continuer. Ba léegi nii maanaam jayiste yaa ngi dund.
Waaw.
Ba Pastef sax ba ngaa wax ne idéologie jayiste da ci jël.
Waaw.
Wadiste yi.
Waaw.
Boo laajoon Wade 30 personnes yi njëkk a fondé PDS 74, ba léegi dala koy wan.
Waaw.
Waaw. Demal nga ne Idrissa Seck 20 personnes yi sampoon réew mi anañu?
Das nañ.
Du leader, militant.
Ngay wane, waaw, militant la, waaw.
Leader, maanaam Simone Weil dafa wax ne leader mooy koo xam ne day mën a génnee ay idée.
Waaw.
Ay idée lay dégager ba noppi di mën a défendre idée ya. Militant nag mu ne du mën a génnee idée.
Waaw.
Waaye daa war a mën a défendre idée. Maanaam ñii di politique ñi amuñ idée. Maanaam amul idéologie Macky Sall amul. Idéologie Idrissa Seck amul. Idéologie Moustapha Niass amul.
Waaw.
Idéologie Djibo Ka amul.
Amuñu, amuñu, duñu ay.
Yaa ngi dégg, parce que duñ leader. Gis nga militant, maanaam bu mën naa doon, mën naa mer ne day doonub leader.
Waaw.
Mais ñaar nga koy xamee mooy doo am idéologie te ku ko jàpp bu yàggee balaa yàgg nga bàyyi. Fi ne Macky Sall 20 personnes yi mu defaloon APR kenn nekkatul.
Dem nañ seen yoon.
Voilà, maanaam noonu la demee. Léegi nag leader, maanaam li muy, maanaam militant mooy koo xam ne da Thierno Bocoum lay doon. Maanaam danaan Idriss Seck boo ma defut ci liste bi ma bàyyi.
Waaw.
Defuñ ko ci liste bi day bàyyi.
Waaw.
Bart lay doon. Danaan la boo ma defut ci tête de liste Dakar ma bàyyi. Nga def ko ci mu toog, boo ko ci defut mu dem.
Waaw.
Macky Sall danaan la boo ma jëlee primature yóbbu ma assemblée ma ba.
Waaw.
Nga def ko ma ba. Idrissa danaan la boo ma dàqee ma ba.
Waaw.
Dégg nga, léegi jël ko ci maanaam ki nga xam ne nag idéologie la yor, idéologie boobu day dem ba jàkkaarloo kasoom. Mamadou Dia gisoon na kasoom, dafa taxaw affronté ko.
Waaw.
Parce que idéologie bi mu yor, maanaam dund ko moo ko gënal maanaam toog ci nguur. Cheikh Anta idéologie bi mu yoroon tax na mës la yilif Sénégal dara.
Waaw.
Mais nekk na ci ba dee. Ablaye Wade opposé wu na 25 ans. Abdou Diouf xeetu karkaral gu ne karkaral na ko, mais finalement day génnaat rek continuer li muy xalaat.
Waaw.
Sonko nekk na ci place di liggéey, maanaam idéologie bi mu yoroon ñu ne ko léegi tegal idéologie bi wala nga ñàkk place bi, mu sarxe place bi. Bi mu demee ba ànd ak Diomaye ñu falu. Xoolal léegi barki démb, maanaam bi mu demee ba gis ne maanaam idéologie am doxatut, mi ngi mel na ne doxatut, maanaam bàyyi fi Premier ministre bi dem opposé wu ji.
Moo ko gën.
Maanaam daanaka moo ko gën. Maanaam loolu mooy ab leader. Mooy li muy xalaat. Maanaam amul lu koy mën a lu ko koy gënal. Ab militant nag, maanaam moom menn mbir lay chercher, saa boo ko amee bàyyi.
C'est vrai.
Moo tax militant du mës a gagné leader. Te ëttu politique bii may nekk fi mu jamono ji ñuy wax ak yow, amul kenn ku fi nekk ab leader ku dul Ousmane Sonko.
Non, leader amu fi. Amu fi, amu fi. Benn leader rek ko fi am, waaw.
Maanaam leader nag, li ko wutaleeg ñii, xam nga mooy lan? Xam nga mooy lan? Mooy tey Sonko, boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci Touba, mu wax la ko. Boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci mbay mi, mu wax la ko. Boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci càmm gi, mu wax la ko. Boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci économie bi, dala koy wax. Léegi bettal Macky ne ko loo xalaat ci Touba.
Day wax li ci waa
Léegi demal ci Barth ne demal ci Barth ne ko loo xalaat ci mbay.
Xam Bart mi ngi ci tànk gauche.
Demal ci Thierno Bocoum ne ko loo xalaat ci càmm. Xamuñ, maanaam xalaatuñ. Ñoom li ñu xam mooy li ñu bëgg la ñuy dox suñ ko amee. Moo tax dama leen wax ne opposition bi ñàkk am Sénégal nii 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 nii, maanaam bu mu leen naqari. Parce que ay militant lañ yu bëgg a xeex ak leader.
Waaw, dëgg la.
Leader nag, gis nga ñi ko xas ba jàpp, dee rek moo leen teqale.
Dëgg la.
Dee rek. Voilà. Militant nag, ku la jàpp, bu faloo toog, bu falowut bàyyi. Moo tax seenub xeex bay boo xel dal ci.
Seen xeex, waaw. Ak
Su fekkee dese naa fi une minute nag, am na appel bu ma bëggoon a lancer.
Waaw, dese nga fi une minute.
Dama bëggoon a wax ndawu Sénégal yi rek ñu defarwaat. Xam ne réew mi maanaam ci am liggéey ak dox ci la jëm. Loolu nag waxuma ko par nelaw, mais dama ko wax pour lu ma mën a teg sama baaraam.
Aywa bo.
Barki dem ànd na ma ak Serigne Gueye Diop. Ñu dem siyaara ji Sëñ Muntaxa. Dem marché Ocass, xool prix yi, def lépp. Maanaam mi ngi may annoncé sax ne ceeb danañ ko yokkaat, danañ ko wàññi.
Wàññi.
Waaw, day bëgg a wàññi ko ceeb. Wax na ma ko, bu màggal gi jàllee, bu soobee Yàlla, ceeb dana amaat wàññi ko.
Dana wàññi ko waat.
Waaw, moom kay xool na marché bi yëpp ne ma: "Sëñ Bara daal, fii ne dëkk bi moom lenn dong laa mënta wàññi, mooy nenu baxal bi."
Nenu.
Waaw, ne ma daal fii daal nenu baxal dong daal laa maîtrisé gut, mais prix yi moom daanaka buñ demaatee tuuti prix yëpp ay daanu. Ma ne ko waa jimi nenu baxal mu wàññi ko.
Non, Cheikh Bara, den baxal 150.
Waaw, léegi nag maanaam na nga xam ne ñi ngi jëm ci màggalu Tuubaa. Consommation bi gën a rëy. Consommation bi gën a rëy mooy màggalu Tuubaa. Benn fepp pomme de terre duggul Sénégal, fii lañ bayee lépp. Benn fepp pomme soble duggul Sénégal, fii lañ bayee lépp.
Soble, waaw.
Benn fepp oignon duggul Sénégal, fii lañ bayee lépp. Daan carotte ak yooyu yëpp. Daanañ ubbi frontières yi, importer pomme soble ba noppi. Maanaam muy manqué, maanaam ñii importer sax maanaam lu doy mënuñ ko. Diggante at maanaam ñii moom ñu ngi bay lu doy.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ngagne Demba Touré, Ngagne Demba Touré, gis nga li mu def démb, débbal maanaam indil na état 70 milliards yoo xam ne maanaam beneen directeur bu mu amoon mu dul ngañ mënu ko. Loolu moo ko def mooy dafa am idéologie Ousmane Sonko, ñeneen ñi fa nekkoon amuñu idéologie. Léegi ñu ngi bëgg a def comptoir d'or. Xale yi Sénégal yi laay waxal, nañ ma déglu. Sénégal day defar comptoir d'or. Dégg nga, fii la ñuy raffiner or bi. Ci mandat bii ñu nekk, balaa jeex dana am. Dem leen xool ñaata junni emploi lay jël. Dañuy defar usine buy fabriquer ay briques yoo xam ne day defar kër, ay kër ca Diamniadio lay nekk jas. Ci balaa 2029 day am. Dem leen xool ñaata junni emploi lay jël. Dañuy defar industrie pharmaceutique. De mandat bii lay pare, mandat bii. Dem leen xool industrie boobu ñaata junni doomu aadama lay jël. Dañuy defar SAR 2.0, day pare ci mandat bii. Li ma leen wax yëpp, mandat bii lay pare. Su paree, dem leen ngeen xool ñaata junni emploi lay jël. Barki dem wax naa la ñaata téeméeru enseignant. Jël nañ 220 sages-femmes. Recruté nañ leen. Maanaam yii boo ko boolee da ngay xam ne réew mi maanaam ñii maanaam réalisation yi ñuy def, na fekk ndaw ñi nañ pare ba formé wu.
Incha Allah.
Sinon rek maanaam dana leen bett.
D'accord.
Li ma wax lépp nag maanaam ay points yu leer nañ la yoo xam ne waxuma lenn loo xam ne dañ koy tàmbali sax te muy pare deuxième mandat. Li ma leen wax lépp, premier mandat bi lay pare, te lu mu ci nekk rek boo paree ay ndaw ñooy dem xëy liggéey. Léegi da ngeen koy xool nag, bi ñu defaree TER, kan moo xëy?
Kenn daanaka.
Kan moo xëy? Kenn xëyut. Bi ñu defaree BRT, ku xëy? Bi ñu defaree stade, ku xëy? Maanaam lii nag mooy
C'est ça, xanaa daam mucc wax daam
kenn xëyul, maanaam loolu du amul xëy. Maanaam léegi nag ñii nag moom maanaam bu ñu la laa maanaam bu ñu la laa maa defar lii, dañ naan junni junni xale dem leen liggéey. Loolu mooy wane ne Sénégal mi ngi doog a nekk ci ay loxo yu ko jëme fenn pour mu dox.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Di wax nag màggalu Tuubaa gi, Daaru Xuddoos mooy sama kër, falaay dal. Bii jàll nag, gis naa ne defoon naa ay interview yu bari. Saa Ndiogou, bu fekkee da nga am 19 interview, interview bu ne nga def ci 30 minutes, daanaka 12 heures de temps nga toog. Mooy bisu màggal gi yow moom lekkoo naanoo, da ngay wax rek. Waaw, loolu nag moom du ma ko man. Léegi nag li ma bëgg mooy, waaw, léegi nag.